Dëkk bi nangam nangam, léegi mi ngi nii.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, mi ngi noonu.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Dina kontaan.
Amul bàyyi yow tamit fi nga nekk foofu ñu taxawaay bi nga ñëwee tamit, xam nga, seeti gars yi di dugg ci terrain bi, yaa ngi def liggéey bu mucc ayib quoi. Di lay ziaraat bu baax a baax. Jàpp soo bàyyi affaire bi noonu la, diaspora Sénégal, surtout diaspora bi, ñoom dañ amuñu seen fay quoi, parce que bu muy métti ñoom ñoo taxaw doon woo gars yi, di leen sensibiliser, di ñu yokk doole, di ñu may fit, parce que fii dafa métti woon tamit. Mais léegi lan moo des? Ñu liggéey. Actuellement ñu ngi au niveau de Colobane pour jéem a constater li nga xam ne ni maanaam moo fii daw. Ay wax yu sew am na, waaye ñun suñu kàddu warul dugg kàddu ku sell ki. Bu waxee rek ñu am luñ ci dolli, parce que ñaari ñaari wax la. Dafa am wax bi nga xam ne ni taxawaayu parti la, mais tey du kàddu taxawaayu parti, tey taxawaayu en tant que premier ministre moo war a am. Suñu frères yi fi nekk yëpp ay patriotes lañu, ñoom dañu xeex ci combat bi. Kon ñooñu seen ak seen yelleef dañ leen ko war a delloo ba mu mat sëkk, parce que tey jii ki nga war a jël, balaa nga ko fiy jëlee dafa am fu ko war a dugal. Ñun lii bañuñu ko yëkkati, bañuñu ko, mais bu ngay yëkkati ki nga yëkkati, amal foo ko yóbbu pour mu mën a mucc, parce que kooku dafa bàyyi kër ndeyam, bàyyi kër bàyyam, nekk ci tali bi, ñëw ngir lan? Te tey ji lépp lu ñuy def, suñu frères yi fi nekk nii yëpp, ñun ak ñoom la. Ñii bu ñu amul fu ñu nekk, après day métti si ñoom. Après da ngay gis beneen système bu taxawaat, mooy ay agression ak yooyu, dañ koy moytu. Ba tax na ñu ngi naan son excellence mu gën a appuyer ministre de l'environnement, ministre de l'intérieur, gouvernement bi. Ku si nekk am nga pàcc boo nekk, mais lancé bu message bu may lancé waale en plus, frère, li nga xam ne ni maanaam ñun ñoo ko bokk di ànd di xeex depuis des jours et des années. Képp ki nga xam ne ne maanaam nekkoon nga fi comme taxawaay ñun bu ñu am, nañ ñu delloo suñu ak ak suñu yelleef. Maanaam respect dafa baax si doomu aadama. Maanaam ki nga xam ne ni maanaam ba muy métti gisuñu woon kenn, ñun ñoo taxawoon di jàllale des informations. Kooku boo ko respecté wul, respect dootul mut a amati. Ba tax na loolu laa mën a bàyyi comme message, ñëpp jot ci, ñun ñëpp bokk, ñëpp jot ci.
Jaajëf.
Incha Allah.
Jaajëf, peace and love, jaajëf.